Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu képp ku safoo 221 rek, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Wax ji Serigne Moustapha Sy wax métti na képp jullit, métti na la. Mu nga doon murit, nga doon tijaan, nga doon laayeen, nga doon ñaseen, ak koo mënti doon, wax ji métti na ñëpp, wax ji diis na, jéggi na dayoo. Ah, man nag jullit laa, waaw, Yàlla laa gëm ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ gëm. Kon nag ma dugg si pour wax ci rek, waaw, pour wax ci rek. Waaye nag nit ñi nag, taalibe yi nañ doon ab taalibe kese, nañ doon ay taalibe nga xam ne wax ji moom képp ku wax ak ku waxul metti na la. Nga doon murit, nga doon tijaan, metti na la. Nga doon xale, nga doon mag, metti na la. Kon loolu kenn waxatul wax ji moom, wax ji kenn du ko dégg mu neex la, ñépp ruus. Wax ji ku ko déglu la dangay ruus, waaw, dangay ruus. Man nag duma taalibe Serigne Moustapha Sy, duma tijaan sax nag d'ailleurs pour muy leer, mais wax ji metti nañu parce que xalifa bi képp ku ko xam, xam ko ci diiñ, xam ko ci jullite, xam ko ci gore, xam ko ci wax ju rafet ak jëf ju rafet. Waaw, su ko neexoon keroog mu bàyyi taalib bi moom, pas moom sax de, mais mu bàyyi taalib bu def ak Serigne Moustapha Sy ba mu saf sàpp, mais def ne tekk. Waaw, tekk Yàlla la, ku ne tekk tekk wal na yoon. Waaw, moom si moom mi moo ko wax. Waaw, Serigne Mansour Sy Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na Yàlla guddal fanam, parce que def na yëfi kilifa, def na yëfi mag, def na yëf joo xamante ne nii ñépp dañoo jaaxle sax, parce que wax ji ko Serigne Moustapha Sy wax dafa rëy, accusé nit moox dafa rëy, wax ji dafa ñaaw, dafa ñaaw. Waaw, mais nag képp ku dugg ci di wax na waxam rafet, nga doon doom Serigne Mansour Sy, nga doon sëtam, nga doon sëtam, nga doon taalibe. Comme wax ju ñaaw dëkkul fu mu jëm, fu mu jógee la dëkk. Kon nag kenn bu wax yoon waxam yu ñaaw yi bu mu ko ci kenn topp, ndax sëriñ si wax na loolu, Serigne Mansour Sy wax na loolu, nee na ñépp nañ am jàmm, bu kenn xuloo. Kon comme que am ngeen taalibe, dégg ngeen digal, kon Serigne Moustapha Sy waroo leen ko tontu benn baat bu ñaaw, ngeen yem mbaam ba la wekke nga wekkaati ko, ngeen yem. Waaw, ngeen yem. Man olof bi nag setul, damay def tuuti effort rek. Waaw, moo Serigne Moustapha lu mu def ñëppaaka ñaawlu, ñëpp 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 ñëppaaka ñaawlu. Waaw, rafetul benn yoon nga jël kàddu ñaaw yi di ko def ci ndodd xalifa bi, loolu c'est trop, dégg nga, loolu c'est trop. Mais nag taalibe yi ak am di jàmm yi nañu wax lu rafet rek. Waaw, nañu wax lu wax ji essentiel, kenn gëmu ko. Képp ku baax te ngay xalaat lu baax te nga nit ku baax, xamal ne wax ji amul, dina xam ne wax ji amul. Parce que sëriñ bi yow tamit il faut qu'on dit la vérité, amul jot di dem ay sëriñ. Man defe naa ne en tant que tijaan, en tant que xalifa bi bu bëggoon def dara, xanaa du dem ci ay sëriñ ne defal ma ci kurusam bi, mun na ko def, mun na ci def lu nekk. Te xam naa ne sëriñ bi amul jot di def lu bon wala di mooy Yàlla wala di def lu neexul Yàlla, loolu moom kenn xalaatu ko, sëriñ bi du ko def. Waaw, sëriñ bi du ko def. Comme que neen Serigne Moustapha Sy moom ne moom mu ngi gis Yàlla, di gis yonent, di gis Yàlla, di toog ak Yàlla. Xanaa wax ji war na ko, war na analyse bi war na ko jël, war na romb fii. Waaw, en tant que guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga war cee wax lu jëmale réew mi kanam, nga war cee wax lu jëmale jeunesse bi kanam, nga war cee wax Loo xamante ne nii ñëpp daañ ko jëriñoo, mais nga ñu wax wax jure ji, ñëpp ñibbe ak naqar, ñëpp képp ku nekkoon këram seetaan vidéo bi, nga doon murit, nga doon la képp ku munti doon, am na danga am naqar. Am naqar nag weesuwul nga dégg wax jure ji, nitu diine, nit ko xamante ne nii dafa bokk famille bu baax, fokk ba mi famille boo xamante ne nii bu ñuy lim nit diine yi dañuy limaale papaam. Waaw, ndax papaam def na fi lu ne, def na fi lu ne, lu baax def na ko fi. Waaw. Kon nag waroon ñëw conseil kal xale yi, wax ci li Macron wax, wax ci jeunesse yi dugg ci géej bi, wax ci borom ñaari tur yi, lesbiennes yi, gouvernement bi, loolu yëpp mënoon na ci wax. Waaw, gën a conseil xale yi. Waaw, mais loolu yëpp defu ko. Kon na waxu ji moom dafa rëy, ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. Waaw, ñëpp ñu ngi koy ñaawlu nag. May ñaan sama vocal bi ngeen jàllale ko. Waaw, ne man ab julit laa rek, ab julit laa, moo tax mu dugg ci wax ji. Man musuma dugg sax di wax ay détails yi, man groupe WhatsApp sax bokkuma ci, musuma bokk benn groupe WhatsApp, mais lii nii ça m'a touché, daf ma touche. Waaw, au fond du corps, moo tax ma ne xaaral ma dugg wax ci. Mais képp ku dugg di wax, ku nekk am na droit dugg wax, mais wax ji na rafet, na rafet. Xalifa bi kenn mënu kaa tilimal, nit ku baax munoo kenn ku bon mënu kaa yàq, dégg nga? Nit ku baax kenn mënu kaa yàq. Ñëpp xam nañ valeur am ci réew mi, ñëpp xam nañ baaxam ci réew mi, ñëpp xam nañ goreeyam ci réew mi. Waaw, kon nag am na amul kenn ku ko mën a yàq. Ku ko bëgg a yàq yow yaay yàqu. Waaw, nit boo buggee ba ko soo buggee lu baax dangay am ndigal, am kilifa. Waaw, am kilifa, bàyyi yenn wax yi, même doonte ki ne dëgg la, même doonte ki ne dëgg la, moom lii waroon na ko su wax. Waaw, wala wax ko ci baatin, mu dem wax ko, mu waxtaane ko en famille. Waaw, en famille, mais publiquement ñépp toog ngay wax wax ju rëy ji, loolu ñaaw na, ñaaw na torop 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 torop, ñaaw na torop, métti na ñépp ñépp. Képp ku jullit tey yaa ngi am naqar, parce que taalibe yi ci yéen la wane war a am roykaay. Nga ñëw yow, képp ku la bëgg sa papa tax. Waaw, yow am nga xam-xam, sa papa am na xam-xam, kon waroon nga jëfee sa xam-xam bi nga jàng, nga bay wax ju rëy ji nga bañoon ko wax daal, mooy lu gën. Waaw, loolu daal laa amul li may wax. Waaw, di wax nit ñi nañ dellu ci seen xel yi, nañ dellu ci seen xel yi, parce que àdduna bu jeex bi dara jaru ko fi, dara jaru ko fi. Waaw, dara jaru ko fi. Lépp dafa war a rafet, lépp dafa war a rafet, surtout ngeen nekk benn famille, mu nekk sa papa ak xan, mu nekk sa xalifa. Kon waroon na doxale beneen doxalin bu dul bii. Waaw, di wax nag doomu sëriñ yi, yéen ay roykaay ngeen, sët yi ay roykaay ngeen. Kon nag bu ngeen dugg seen ci wax, wax leen ñu rafet, ñépp déggu seen vocal yi, seen xol yi sax di gën a féex, xol nit ñi gën a féex. Mais bu ngeen dugg see yéen tamit ngeen wax wax yu comme moom, waaw, di wax lum def ak lum kiyee, loolu man pour man ça vaut pas la peine, amul, jaru ko, jaru ko, jarul topp. Waaw, comme dégg ngeen ndigal nag, seen papa wax na bul kenn xuloo, xuluwul ak kenn. Waaw, bul kenn xuloo. Waaw, moom wax na ko, discours am boobu sax moo jiitu discours defe naa Serigne Moustapha Sy. Kon nag lépp na rafet, lépp na rafet. Waaw, man daal maa ngi ñaan ko sama vocal bii ngeen jàllale ko Sénégal 221. Maa ngi leen ñaanal seen liggéey bi rafet na lool, Yàlla may leen ay moyen ba muy doon ay télé télé ci barke Seydina Mohamed. Waaw, jërëjëf.